Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, ashaab almaali, saadat alulama, samahat alshuyuux, ashaab alfadila, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru. Dellu siwaat na yéen seen émission bi ñu tuddee Waxtaani Koor, te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéene cee feggoog yéen, incha Allahu, ba waxtu wi jot. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, yal na faj aajo yëpp, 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 teggi tiis, saafara jàngoro te jéggale bàkkaar yi. Yal na nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am, yal na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit, yal na nu am Yàlla. Yal na nu Yàlla gën a sàmmal boppam, yal na nu Yàlla gën a téyel boppam, bi jaaxi sayyidil wujud wa alami shuhud. Jërë ngeen jëf, mbokk yi, ñu ngi tàqalikoo ak yéen waxtu wi démb. Ñu ngi woon ci gana jamono juddug sayyidul wujud wa alami shuhud, sayyidina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ñëwoon nañu nag ak yéen ba ci ñi mu nàmpandool ak ku ko nàmpal, ñi ñu doon nàmpal, ñu ñu jur ba mu mën caa nàmp. Foofu la ñu yemoon ak yéen démb. Tabaarakallaahu, di ci egg ci Cheikh Hadj Malick, yooyu min baadi waalidatil muxtaari ardaahu Suwaybatun labanal mashruuci zil xarami. Ne ginnaaw juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci yaayam ci tedd jooju di Aminatu bintu Wahabin, am na jigéen ju ko nàmpal muy Suwayba. Suwaybatu moo ko nàmpal. Waa yow Alaaji Malik, Suwaybatu mii bi muy nàmpal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jen doom la yoroon? Mu ni Mashruux. Doom ji ñu tudd Mashruux moom la juróon, doon ko nàmpal, mu maase yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci zahir, ñoom ñaar ñu nàmpandoo. Zil xarami Mashruux mii nag tuubul woon, li nga xamante ne moom moo araamal lislaam ba ni mu génne àdduna, ci kéefar la dee. Maodo ñu ne ko ak kan? Mu ni awaati kun kunna ti kun kunna ti kun kunnaay, awaati kun kunna ti kun kunna ti kun kunna, halimatun uxra indaha min baadi saadi sawil karami. La ilaha illallah. Yooyu ne leen man nen. Ndeysaan, amoon naa maam ju baax waay, Góora Jóob, yal na ko Yàlla yërëm. Ndeysaan, magum murit la woon mu baax. Amu ñun suñu kër, suñu famille nii la, ñii dañu nekk, ñii ay murit lañu, ñii tijaan lañu. Waaye bu ñu musaan daje, moom dañuy tooñante rek, te nañ ko daan def bu njëkk, yëpp rafet, ndeysaan. Moom nag mu musaan doon ma ne, ah, Ali, man yaa mun a jàngi tijaan da yomb na aw. Man ni ko, ah, mu ne ma da ngay yuuxu ba ca feemar nga ne karame, mbaa nga ne xidame. Yal na ko Yàlla yërëm. Góora Jóob, ndeysaan, sama maam la, mooy sama nijaayu yaay. Loolu la dafa ma daan tooñ, ndeysaan. Dañ daan toog ëtt ba dañuy yéen fanaane wax ba ginaar yi sab. Waaye lépp nag lu rafet nag, Yàlla ko Yàlla yërëm. Mu ne ma jàngi tijaan yomb na aw, jarul jàng, yomb na, yuuxul ba ca feema rek nga ne karame.
Mbaa nga yuux ba nga ne xidami. Tijaan yi jàppee nga xam. Jërëjëf. Nee nag fii laa toll woon ak yéen nag keroog démb bay tooñ suñu mbokki artistes yi. Ñeen dañuy yëngu ci wàllu taasu meeg wàllu bégle meeg, artiste lañu, xëy na loolu la ñu choisir, waaye itam doon gëstu tam ci téere mag ñi. Message la bu baax, ndax mag ñi lépp lu nu bind rek am njàngale nga ca. Te it fexe ba ngeen mokkal ko itam baax na ci ñun, ndax itam message bi gën a yomb, ndax it ginnaaw dana bokk penc mi te ku nekk da nga bëgg a defar, ndax ci wàllu wi ngeen nekk yéen itam da ngeen ciy defar, am na ñu leen ciy déglu, am na ñu leen ciy topp. Jàpp ni xëy na léeg-léeg ab artiste way benn way, nga ne way wi de arrangé na ma, ndax réglé na sama problème, wala réglé na sama problème sama papa, wala réglé na sama problème sama jabar, wala réglé na sama problème ak sama jafe-jafe yi ma nekkee woon, bi ma dégloo chanson bi, am na lu mu def ci man. Loolu léeg-léeg nga dégg nit ki di wax. Moo tax ñu jàpp ne comme ay missionnaire ngeen, yéen a ngi doxal ci wàllu woowu, aayul ngeen dollee gëstu ci téere mag ñi. Lu mel na ni Mawlana Cheikh Ahmad Bamba, bëgg ngeen ko lool, sopp ngeen ko lool, waaye itam di leen xiir rek ci ngeen gëstu ay waxam. Xasida yi ngeen fexe lu ngeen ciy mokkal, jege itam kilifa yi nga xam ni ñoo ci amu xam-xam, ñu leen ciy firil ngeen di ko way, dana nekk lu am solo. Xam ngeen ni Mawlana Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, ndénkaane bi mu dénk jeunesse àdduna bi, kenn mësu leen koo dénk ci kun kaatiman li durri wal bu'sa tanal qaldan, tanal qasdan wa taalul jiila yaa mutaallim. Xasida googu Sëñ Bamba bind doyoon na sëkk sëkk rek étudiants yi, doyoon na leen sëkk ñu jàng ko rek, ñu xam ni seen maam bàyyiwu leen ñuy folote, bindal na leen leneen. Moo ne day ma mbokkam ma Mawlana Cheikh Hadj Malick radiyallahu taala anhu, moom dem bind na ci ndaw ñi, ayaa bani haza zaman daawtukum li ihya ulumi diin bil ilmi wa tuqa ila axiri yi. Yooyu yëpp ay mag ñi dañ ko bind. Moo tax biri firi xasida mag ñi ci yéen artistes yi dafay baax, ndax ñi ci ëpp ci yéen ay taalibe lañu, te taalibe itam bu paasee la ngay liggéeyee, bu caaxaan jeexee dëgg des, am na koy déglu, am na koo jox sa kàddu, am na ku lay womat ci diine. Te itam bu dee tijaan la, am na loo ki sos yoon wala mu ci bind, bu dee murit la, ki jiite yoon wi am na lu mu ci bind. Waaye di fexe daal, li ma bëgg wax lépp lépp daal mooy fexe itam di mën a firilu yenn kàddu yi ba ñu gën a sës suñuy wax ci waxi mag ñi, doon na gën a baax trop, te dana gën a dimbali ilimaan yi, te dana gën a dimbali sëriñ si. Ma ngoog. Waaye gis nga awaati kun kunna jamu aatikatu. Si xaaj maa nee na jamu aatikatu ba aatikatu akum aatikatu akum aatikatu yu bokk ci Banu Sulaym. Ñii ñëpp kenn amu ci woon jëkkër, kenn amu ci woon doom. Waaye Ummu Salama kii mi, nu mu tuddati, Suwayba mi yor na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, romb leen, kenn ku ci nekk dugal yéeneem ne jox leen ma, jox ñu ko soxna si, jox ñu ko ñu nàmpal ko, barkeelu ci moom, ndax mbaax gi ak barke bi ne ci moom, ndax ñoom tam loolu lañ ci doon séentu. Kenn ku nekk soxna si jox na la, jox na sang bi, moom ñu matt sa ween, soow génn ca, te kooku du ca yow, waaye ca moom la, ndax Yàllaa ko teraangal, te Yàlla du tas yaakaar. Moom lañuy ñaari aatikatu, Xalimatu ak beneen Xalimatu uxra bu bokkal ak Xalimatu Saadi yi. Ñoom ñëpp indaha ca sa ca ñu nga nekk na ca ñoom Xalimatu mu jëkk ma, kon turandoom la. Bani Saadi mu bokkoon ci min Bani Saadi, ci giir Bani Saadi zawil karami, ñey boroomi tedd nga. Ndax xam nga ne Alimatu Saadi mii mook Bintu Saadi wala Ibnu Saadi mii, ñoom day texe nañu texe gu rëy, am nañu lu bett ñépp, lu kenn dootul miim. Si yaañ ma ne wa Ummu Farwata, amma Ummu Aymana, Xawlata, Shaymaan, Xunn, xaadinaatun simi. Nee na Ummu Farmata ak Ummu Aymana ak Xawlata ak Shaymaan, ñii nàmpaluñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñi doon liggéey ci ay mbiram la ñu bokkoon, ñi ko doon saytu, ñi doon dàmp, ñi doon fóot laytaay, ñi doon tettee, ñi doon nax ak a boot, ñi doon nemm nemmal ak a takk takkal ak nëpp nëppal ak bëggalu ko neex ak ñi doon fitt su mu reeg, ñi doon cuqutaan, ñi nga xamante ñoo yoroon liggéey, nee na ñii ci la ñu bokk. Wa fi Sururil Xinaa, bokk na, nekk na ci téere bu ñuy wax Sururul Xinaa. Nee na an na liy mbir tey mbir, kullu murdaatin, képp ku nàmpal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku nàmpandoo xayrul bariti, ki gën ci mbindeef yi ñëpp, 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 kaana nekk na min zawil islaami, ba ñëpp dugg nañ ci diine lislaam ba mu des Masruux bale. Mu ñëw na kon ci ñi nga xam te ne ñoo nàmpandoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na muraadiuhu fa Abdullahi, Hamzata, Masruuxun, Suwaybatun agnathum min alxudami. Nee na ñamu nàmpandoo nag bokk nañ ko jox Abdullah, Hamzata, Hamzatu, Masruux, Suwaybatu. Nee na ñi ñëpp agnathum, nàmpandoo nañu ak moom sallallahu alayhi wa sallam. Shayma wa Asiyatun, Abdullahi, Abu Sufyaana, min bint Saadi naylu safsihimi. Nee na ñii ñëpp nàmpandoo nañu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rek ñii rek la: Shayma benn, Asiyatu ñaar, Abdullahi, Abi Sufyaan, Hamzata, Masruux ak Abdullahi. Ñii ndàmpandoo nañu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngoog, mu ne wa maa wara zalika nag maa qad saxa, kulluhum qad islamu gayra masruuxin fa lam yaqumi. Nee na ñii mu la wax ñëpp, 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 ñëpp mujj nañu tuub, dugg ci islaam, dëggal baatu laa ilaaha illallah, sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba keroog dee di dikk ñu wuj seen boroom ci lislaam. Nee na moom des Masruux. Masruux mii daal nga xam ni moom Suwayb moo ko jur, moom tuubul, dee na ci kéefër. Wallahu taala alam, Yàlla rek xam. Wa kaana fi sanati lula yusaaqu ila Xalimati bint Abdillahi zul qadami. Maa qaala lahu awalan fallahu akbaru la humma rafiqa bi nasbin axiril kalami. Lahu bada fi ibtidaai l amri maadilatun lillahi adlun bada fi tilka al umam. Seydi Hadji Malick nee na bokkoon na ci aaday arab, bu nit ki amee wasin, maanaam bu nit ki amee doom, dañ ko daan yóbbu ci dëkk kaw ya ngir ñu jàngal ko seen aada, jàngal ko seen làkki dëkk, former ko ba mu doon góor, ñu door ko indi ci taax yi. Gis nga dëkk bu nekk seen civilisation. Gis nga Amérique, France, ci dëkk yu bari ci li ma dégg, dañu góor du fa mësoor mukk te yóbbuwul na ci armée bi, ndax de armée dafa bokk ci fi ñuy former góor, fi ñuy former góor, armée foofu la nekk. Ginnaaw daara ju mag ñi fa lañ daan former, moo tax it il faut nga dem fa. Góor dëgg day dem armée, góor dëgg day dem daara, góor dëgg dañ lay former. Waaye juddoo ci capital bi, juddoo clinique, màgge école, yaru ci kër yi ak tefes gi, géej gi, yaay def ci ñeex, xamoo fooy dalee, xamoo fooy tàmbalee, màgg ni dama nga bëgg màgg rek ni da nga bëgg mel ni ñëpp, te tegoo ko ci xam-xam, tegoo ko ci yar, waaye boo ko te ci xët xët ak sànni xeer ak toj, ñu tax di leen ci nëpp nëpp naan démocratie ak nangam nangam. Loolu du dëgg. Nañ seet lii dëgg, ñu wax ko nit ñi. Bu ñu bëggee avancer, bu ñu bëggee avancer, nañ seet lii dëgg, ñu di ko wax. Dëgg nag prix lay jar.
Wax ko ñëpp mere la ak wax ko ñëpp ànd ak yow moo war a yem ci nit. Tant que du ñu tëral langage de vérité, lii mooy dëgg, lii du dëgg, ñëpp ànd ci luy dëgg, ñu lii mooy dëgg, ñu suuxat dëgg. Tant que ñu ngi nëpp nëppal ak di bañ ko la mere ak di bañ ko la canaliser ak di bañ ko la féetale fenn ak su ma waxee ñu ni ma lii ak su ma waxee ñu ni ma laa, tant que yaa ngi dox ci loolu, boo moytu naaféq ngay doon. Dëgg dëgg la, caaxaan caaxaan la. Dëgg dëgg la, caaxaan caaxaan la. Lu weex dafa weex, lu xonq dafa xonq. Waaw kañ. Sang bi alayhi salaatu wasalaam bokkoon na ci aaday arab, boo juddoo dañ la yóbbu ca kaw ga, nga nekk ca mbóoya ma, nekk ca ndox mu wex ma, nekk ca xar ya ak bëy ya, nekk ca cosaan ga ak aada ya, ba dëgër, ba xam, ba xàmmee, ñu door lay indi nag ci taax yi, formé la pour nga doon góor, ngir nga xam lu métti. Moo tax sunu réew yi ñëpp ñi ko mës a jiite, ñi jaar, ñi galéré, ñi sonn, kalaambitu ci car rapide yi, fatigué, xam xiif, xam dëxin, xam yenn, xam sexaw, xam yooyu, ñoo gën a mën a saytu réew mi ñi nga xamante ni dañoo màgg rek, juddu rek dal ci teraanga ji. Ndax lu bari bu ñu la ko waxul doo ko xam. Am na yoon sax bu ñu la ko waxee doo ko xam. Ma ngoog ñoom Xalimatu Saadiya bokk na ñoom tam seen aada. Bu ñu musaan dem ba toll ci yenn période yi, dañ daan ñëw ci taax yi, di dugg ci kër yi, di seet kan moo bëgg ko yaral ay doomam. Bi ñuy jógee ca dëkk ba Saadiya di ñëw, Xalimatu mbaam la war, mook jëkkëram, di wër, di wër ba dugg kër Abdullahi, fekk Aminatu yor liir bu tooy xib. Mu nuyoo, daanaka soxna si, ñun dey dañu bëggoon xale bu nu dénk nu yar ko, ndax boobu moo doon seen kii. Mi ngi mel te ni nga duggee ci kër rek ni damay wut liggéey, mbindaanu, ñun la looy bindoo, nga ne nangam lay bindoo, loo man, nga ne looy def lu, mun la bëgg naa kuy fóot, bëgg naa kuy toppatoo yére xale yi, bëgg naa kuy jëli xale yi ci école ba, bëgg naa ko leen di yóbbu, bëgg naa ko def nangam nangam. Kee ñëw nga ne ko yow tam bëgg naa ko may fóotal, maanaam nga jël kuy fóot, jël kuy togg, kuy fóot ak a paase, nga ne loolu rek lay occupé ci kër gi. Jël koo xamante ne day togg, nga ne marché ba, añ bi, reer bi, loolu lay occupé ak dépense bi, moom nga koy teg ci loxoom. Am koo xam ne nii nag moo yore fóot mi. Ah, loolu moo noonu la nii ko amee ñun ci suñu réew, noonee lay demee ca Makka, noonu la daan demee. Ñoom Xalimatu Saadiya dañ ñëw di wut, waaye Xalimatu Saadiya dafa bokk ci famille bu néew doole, taxu leen a yor dara daal. Mbaam ma mu waroon sax, mbaam mu loof la woon gi ak gool, amul njëriñ. Mbaam ma daan dox di tëdd, su doxee ba sonn, soxna si wàcc womat ko, ndax ñax du am ci noor bi. Mbaam ma daan ragg lool ba nga mën a wàññi faar ya. Bi mu ñëwee nag moom soxna Xalima dugg kër yaay Amina, ni ko dama bëggoon bu fekkee am ngeen xale bu ngeen di yarlu, ngeen jox ma ko. Ñu waxtaan jàmm sante. Yaay Nabi nag di nit ku baax te am yitte. Gis nga xam ne sopp ko, ni ko dalal, toogal, ndax teraangay gan bët ak xar kanam bala ngeen di jëflante. Soxna sa dam xelam dal lool, nga ndey jonga ma, am naa fi xale boo xam ne bëggoon naa ko ma ko dénk. Mu ne nga loolu rek laay wër. Waaye yaay demal ci néeg bi nga xool ko ba xam, bu la doyee ñu jox la ko, bu la doyul nga ñëwaat. Xalima nee na bi mu duggee ci néeg bi, dafa fekk néeg bi leer naññ naññ ci bëccëg googu, mel na ku taal làmp. Mu ñëw daal ni ko: ah, jonga ma, yéen daal yéen a texet rek, bi laay nitu taax daal moo texet rek. Yéen bëccëgu ndara kaam bi lu ngeen taal làmp, ma doo ko fay làmp bi. Soxna si nekk du làmp de, li ngay seen ni muy leer nii de du làmp. Diirub ma wasin ko ba léegi nii la nekkee ak man. Leer gu leer naññ daal moo ko dar, xet ak parfum gëtt goo xam ne nii, tubaarkàlla, macha Allah, nii la ñu nekke. Soxna si na kii day bëgg naa ko te waxaaleeguñu. Daal di muri, daal di xool, bég lool ci sang bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne ko waaye nag li ciy nekk dama la koy wax muy sikki si. Mu ne ko ah. Mu ne ko ah, baayam nag nekku fi. Baayam daa génn àdduna. Man mii maay baay, maay yaay, te sama doole jot sama ginnaaw. Te ma bëgg it ku ma ko yóbbul.
Soxna si daal ni ko wax dëgg Yàlla de mën na nekk daal, waaye baal ma waxtaan ak sama borom kër, ndax moom itam dafa jaar ne di wër, mu daa xaw a gàndal daal. Soxna si nga baax na, kon demal. Xalimatu Saad génn daal dem. Mu génnee dem gis borom këram, borom këram wër ba sonn amul. Nit ñépp am nañu di leen xaar ndax ñuy ànd di ñibbisi. Ci kaaba gi lañuy déparé. Xalimatu Saad yi wax borom këram ni ko man ne gis naa benn xale, waaye xale ba daal rafet na loo, neex naa xool, mais la ma ca jaaxal daal nee na amul baay, baay ba daal daa génn àdduna. Te nag baay boobu, baay bu génnee àdduna du buñ ko dee delloosi pay gi du duun de, ndax jigéen ñi moom yoruñu. Moom daal chiffre dafa doon xool ci affaire bi. Waaye Xalimatu nekk ku baax, jëkkër ji ne ko ah nañ jël rek, comme naru noo yóbbu kenn, lu mu gàtt gàtt nañ ci waslu àq rek, nañ ci def lu ñu man rek yóbbu, moo gën, nan ko yóbbu. Noonu nam jël si ko. Xalimatu sarta nag ñoom ñu leewu sang bi alayhi salaatu wasalaam teg ci kaw mbaam mi. Ndaka sang bi alayhi salaatu wasalaam tegu ci kaw mbaam mi, mbaam mi jékki-jékki mel nañ ko pompe, daal ni muut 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 ni fat faari biiru mbaam mi maa détail yi doq gi nekk mbaam mu am doole. Ñépp daal di jaaxle. Ah waaw, Xalimat yow xanaa mbaam mi bokk la mbaam mi nga yoroon? Mu leen ah kañ sama mbaam maa de. Ah lii de doy na waar. Mujj na ba ñuy dem, mbaamu Xalimatu Saad yi mooy double mbaam yi, di double fas yi, di double giléem yi, tànk bi gaaw falas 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 mel na 404, ñépp yéemu. Waaye Xalimatu moom commencé naa xam ni xale bii dara la, ndax man bi may ñëw mbaam mi mel woon nii, te it nag seddu yaram gi ma nekke ak cawarte geeg espoir bi ma xamante ni moral bu yéeg bu baax bi ma am nii aw ma ko woon, waaye bi ma leewoo gone geeg léegi am naa leen lu ma yëg. Wala si daaj maa ngi nee na wa kaana fi sant luulee première at ma yu saaqu jiitaleef na ko moom sang bi alayhi salaatu wasalaam ilaa Xalimati, ci Xalimatu bint Saadi bint Abdullah ibnu Saad alqadami mu nga jiitu woon. Ñu ne mu yeggee ca kër ga, li mu jëkk a wax mooy allahu akbar, lahuma rafiq, lahuma rafiq bi nasbin rafiqa. Moom aaxirul kalami nee na ca mujj ga nag mujj rafiqa mu ngoog. Nee na la nga xam ne moom la wax day mooy allahu akbar, yow Yàlla tànn naa féete yow, Yàlla tànn naa féete yow, Yàlla tànn naa féete yow. Xam nga ne xale bu wax lii ci gone war nañu xam ni kii leneen la, am na leneen loo xamante ni mooy li fort ci moom te mooy li ko yëngal. Yàlla tàmm naa féete yow fu ma mën a nekk, tàmm naa féete ak yow. Si maa ne nag xam naa ba nu yeggee lan la Xalimatu Saadiya jëkk a def. Ñu ni Xalima Saadiya am na xale bu nekkoon ca kër ga mu noon nàmpal. Bi mu indee sang bi ci biir kër gi nag teg ko, dama ne ah sama doom ji de xam naa war naa sonn, daal di jëkk jox Yonent bi sallallahu alayhi wasallam weenam, weenu càmmoñ bi commencé di ko nàmpal. Sang bi daal ne kap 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 soo génn, mu dee ne kap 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 ñaari yoon soo génn, daal ne kap kap ñetteel bi soo mi génn. Xalimatu changé benn position bi ba ko jox weenu ndeyjoor bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàntu. Boo fekk na mi ngi sóoraale liir bi mu fi fekk, ndax nàmp ci ween wi ñu changé nga làmp ci weneen ween wi, mën naa am nga lekk ba lekkaale lu dul sa wàll. Nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ñuy teel a jàngal ni maanu dafa baax, lekk sa wàll, lekk sa wàll moroom, gor du ko def, jullit du ko def. Loolu la doon jàngale. Moo tax si daañ maa ngi nee na lahu bada fi ibtidaai l amri maadilatun lillahi adlun bada fi taalikal umami. Nee na lahu ñeel na Mustafa sallallahu alayhi wasallam ci tàmbali ci njëlbeen, fi ibtidaai l amri tàmbali mbir yi, maadilatun ci maandu, lillahi maa yéemu ci maandu goo xamante nii sallallahu alayhi wa sallam moo ko jëkk a wane ca kër Halimatu Saadiya.
Mu ni jara nizaaun kabirun fi kafalatihi abil xalimati qasal qadratu fil qidami. Nee na xëccoo gu rëy amoon na ci maa koy nàmpal, duma ko nàmpal, ci maa koy nàmpal, duma ko nàmpal. Waaye Yàlla mi dara tëwul nag, Xalima Saadi la jagleel mu war a nàmpal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, war koo yar. Nee na fa maa yauddu wala yuxsa allazi laqiyat fataatu saadin min al ayaati wal imami. Ataanuha sabaqat ma zaaka aadatuha wa jaadat al bida shaati al jadbi wal izami. Si xaj may nee na maneesul konte, maneesul lim, maneesul wàññi la nga xam ne nii san jànqob Saadiya ba muy Xalima Saadiya daje na ko ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kere ba mu jógee Makka di dem Saadiya, li mu fa gis ci kéemtaan, li mu dajal ci xéewal, li mu aw bëy la jëkk a dajal, bëy yu nuyu ko, picc yi ci boppam am geste yu ñuy def di ko mel ne ku koy gunge, mel na lu koy escorté. Waaye ak mu dégg ay baat yuy wax, baat yoo xam ne du baat nit, waaye lañ doon wax dafa mel ne xale bi lañ doon àndal di ko escorté, mu mel ne ay baati malaaka. Xalima daal la mu gis ci kéemtaan ak la mu dégg ci kéemtaan ak la conscience am yëg, nee na kenn mënu koo compter. Nee na ataanuha, mbaamam ma, sabaqat, jiitu na giléem ya ak fas ya, te it maazaaka aadatuha, musul nekk aadaam. Ba muy ñëw ak gool la woon, loof di dox di tërëf ak di noppalu ndax xiif, ndax noor la woon, te mbaam yi amuñu lu ñu lekk, ñax mi sori na, bu ñu musee tuuti taxawaalu xalanqu lu am lu ñu lekk, mu dox kilomètres yooyu taxoon na mbaam ma sonn lool. Waaye gi ngay Xaji Maalik nee na wa jaatil bidda shaatil jadbi wal izami. Nee na bi mu ñëwee moom Ali Xalima Saadiya ba wàcc ak sang bi alayhi salaatu salaam fi mu ko tëral noonu, aw bëy moo ne ñokket jóge ca gétt ga, waaxu ba ñëw ci sang bi fi mu tëdd, mu fóon ko fii, fóon ko fii, akolaat ko, bég lool, day taxaw tuur ndox, daal di siiñ, yëkkat siiñ mu jëm kaw. Xam nga loolu kéemtaan la, dara gënu koo rëy. Moo tax si daaj maa ngi nee na ma nga kër Xalima Saadiya nag, foofa la màgge. Maodo ne xam naa ni mu màgge, xam naa itam ni mu doon màgge. Ñu ne ko si bindal, mu ne shababuhu maa xulaamun shabahu abadan, wal yawmu shahrun wa aamu shahri zil karami. Shababuhu maa xulaamun shabahu abadan, wal yawmu shahrun wa aamun shahru zil karami. Oh, dëgg-dëgg baat bi dee na nag, dëgg daal baat bi dee na, maa ngi koy forcer rek de, waaye dee na de. Yónnee leen ma nen te ngeen defal may man tàngal ji neexal baat. Ku xamuk ñaan na ma ko jox, xamuk ko mu tëfli na ma ko jox, ndax bëgg naa di way nag ba mu gën a neex ngeen di gën a bég. Si Haaji Maalik nee na shababuhu maa xulaamun shabahu abadan. Màgg gi Yonent sallallahu alayhi wasallam doon màgg ci kër Xalima Saadiya, benn xale musu koo màgg. Màgg gu gaaw, màgg gu egg ci dayoo, moom la sang bi doon màgg. Ñu ni ko nan la demee woon? Mu ni wal yawmu shahrun, lépp lu xale bi doon, xale bi jamono de màgg ci weer, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci benn bis la ko daan màgg. Gone jamono lépp lu muy màgg ci weer rek, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci benn bis la ko daan màgg. Nee na wa aamu shahri zil karami, lépp lu gën a jamono di màgg ci weer, ci am at, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci weer la ko daan màgg. Mu ni jabaa raam na bi shahrayni, bi mu amee 2 mois. Nee na fil jiimi alqiyaamu, bi mu amee 3 weer taxaw na jom di dox. Liir bu am 3 weer di dox, liir bu am 3 weer di dox, taxaw temm, ci moom la tàmbalee, sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na wa fii daalin gada mumsikal judraani za himamin. Nee na bi mu amee 4 weer nag, mujj na jóg di jafandu ci miir yi, di dox di jafandu ak di kalambito ko yéegantu. Za himamin, di borom yitte, za himamin, di borom kattan, za himamin, di doxal boppam ay soxlaam. 4 mois. Waaye nee na wa qudratul mashi fii haa'in wa asraa fii waawin wa fi zaayi yas'a saaya muxtazimi. Nee na kattanu dox dëgg, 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 dëgg. Bi mu amee kattanu dox, ni ñokket dem doxi soxlaam. Nee na fii haa, bi mu amee 5 weer, alkubeer gi mooy haa, liif bi nga xëcc bokkul, alif hamza bi nga xam ne moom moo tere way wi di talminul bayti bokkul. Nee na fii haa, haa rek ngay wax, mooy 5 weer. Ca la, ba mu amee 5 weer, ca la dox nag dox bu wér, boo xamante ne daanootul, fakkatatul, négocié wul dem, dem, day dox carrément. Nee na wa asraa, gaaw na ci dox, daw, dëngit, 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 fii waaw, bi mu amee 6 weer. Nee na wa fi zaayi, bi mu amee 7 weer nag, yes ala dox, saaya muxtazimi, dox gu wér, dox ku dox fulla, dox ku dox fayda, boo ko mbëkkee daanu, boo dalee ci kawam daanu, bu dalee ci kaw nga daanu, kattan gu mat sëkk ci 7 weer booba sallallahu alayhi wa sallam taxaw na fa. Te booba gis nga lii mooy dëggal ni ñun suñu doom bala ñu mën a taxaw sax dëgg daan am ay 3 at, 4 at jëm kaw, waaye gis nga 7 weer rek ci la Seydi Hadji Malick wax. Waa Alaaji Malick, yow mi xam lii lépp, waaw, kon wax ñu kañ la wax nag, ndax dox ak wax ñoom ñaar waru ñoo sori, yow waru ñoo jiitante, am na bu ci war a jiitu, dox war a jiitu wax. Mu ne fii xaa, fii xaa, bokkul ak fii xaa, déedéet, da naan fii xaa, fii xaa. Nee na ci chiifaru xaa, ci chiifaru xaa. Nee na ca xaa mooy 8 weer. 8 weer, takallama, ci la wax. Bi mu amee 8 weer ci la wax nag moom sallallahu alayhi wa sallam, wax ju leer naññ ju wér, jàbbet, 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 kaay, ñëwal, dikkal, soxlawuma, bëgg naa, bëgguma, may ma, jëlal, may naa la, yooyu yëpp muy wax ju leer naññ ju adulte di wax. Nee na moom bi mu amee 8 weer ci la wax wax ju wér. Wa fii taa fasahatuhu, bi may 9 weer nag ci la wér céng, céng, céng. Lu mu waxati xikma la, lu mu waxati rek xikma la. Waaw, lu mu wax rek dana mën a jàngal waa jamono. Mu ne fii yaa, bi ma amee 10 mois nag, bi ma amee 10 mois, yar mi la mujj ni waa yuuyi ab sural jismi. Yar mi lu mu sànneti jam ko, lu mu jam, waaw, lu mu sànneti jam ko, lu mu téye dootoo rëcc. Yàlla may ko kàttan gu yaram ak kàttanu kàddu, mu leer nañ, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Seydi Hadji Malick nee na ñoom ñëpp min qabli aamayni, lu jiitu mu am 2 ans, 2 at yu ma sëkk, nee na jafran nekk na mbër, mbër dëngit dëngit ponkal, ko mu jàpp lu ne nikk dootoo rëcc. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Kaana za adabin nag, muy boroom yar, di boroomi teggin, di jëmm ju baax, di nit ku souple, ku serviable, sallallahu alayhi wa sallam. Xaj maa nee na lillahi darru adibin shabba fil yutumi. Maa waaru, maa yéemu, ak dem dayo. Leer goo xamante ne nii leer la gu Yàlla yar, mu màgg ci milieu bu mel ne bii, te ba pare nekk yatiim, baayam ba léegi gisu ko ci àddina, yaayam it à l'âge de 4 ans ci la ko ñàkk, sallallahu alayhi wa sallam.
Nga gis ni kon ci diggante màgg ak wax ak toll fii mu toll, gis ngeen ci 2 at la ko def. Lépp nag mi kër Seydina Halima Saadiya. Seydi Hadji Maalik nee na am na kéemtaan yu rëy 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 yoo xam ne feeñ na fa. Taqabbala ras shaatun fi shuhudi halimatin wa qad sajadat wallat ila alganami. Abuhu ansha min shukrin bi saniyatin hamdulillahi rabbi wahidi ni'ami. Nee na bëy ya, xar ya, lépp lu dellu ci gàtt ak lu ni mel, tabaarakallaahu, dañ daan jékki-jékki rek ñëw fekk fi sang bi sallallahu alayhi wasallam nekk, ñu di ko fóon, di ko garde. Même bu fekkee Xalima nekku fi wala dafa dem teen ba wala dafa am ci leneen lu mu nekk, nee na jur gi ñoo daan wéttali Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, taxaw ci wetam, daawuñu ko poussièreal, waaye tabaarakallaahu daawuñu def benn grimace wala benn bruit. Sunu yaay Xalima mujj na jëkkëram kontaan lool, xolam sedd lool. Ndax lan? Naataange gi ci kër gi, bëy yu màggat yi, yu ragg ya, lax ya, ya nga xamante ne nii demoon nañ ba defe ni dañu dee ci àll bi ba tax sàmmeetuñu woon, bëy yépp ñoo daal di suur, am ay soow. Am na ci boo xam ne nii da daan xëy di ko rat, di ko rat ci suba gi ba xaw a dem 11 heures ci bëccëg, te batt yi day fees dell. Mujj na Xalima Saadiya li mu yor ci meew, gox boobu yépp ci moom la ñuy jënd si, ci noor boo xamante ni jur gi dañoo yooy làpp, amuñu dara. Moom rekk moo daan am lu mu jaay, moo daan am itam am soow, moom daan woyal ba desal, di jaay ba desal, léppam barke, léppam naat, lu mu soxla am ko. Jur gi di jur di ay seex bëccëg ci noor bi, jamono période bi nga xamante ne moo doon période jur gi, nga xam ne jur gi dootuñu ëmb, dootuñu am doom, dañuy lax, dañuy yooy. Jur gu Xalima Saadiya ci jooj jamono yi moom dafa mel ni xam nañ ni am na lu xew, ndax jur ga dañoo naat, di jur ay seex, bëy di jur ay seex, xar yi di jur ay seex, muy rat di jaay, di rat di jëfandikoo, di rat di maye. Day mujj këram dafa wayal a wayal a wayal ba amatul fu mu def meew, ngir barke goo xamante nii Yàlla defal na ko ko ngir nekkuk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jooju la jamono. Moo tax nekk ku baax rek moo baax, nekk ak ku Yàlla teg loxo mooy li am solo. Soo nekkee ku Yàlla teg loxo te iñaanoo, kontoroo ko, lu Yàlla yi séddale di nga ca am, te itam bu ko Yàlla dee gërëm, amaana nga bokk ci ngërëmam la. Moo tax iñaan rek la Yàlla dul fay, iñaan rek la Yàlla dul fay. Yàlla du rëddee nga ne doo fi rëddee, mu doxal nga ne doo ko fi doxale, ci sa kaw lay rëdd, doo ci mujj dara, man dara. Yëf yaa ngoog. Mu ne wa baada aamayni, wa baada aamayni wa shahrayni shuqqa lahu sadrun wa fil baasi wa israili salami wa sadruhu xatamat yumna al amin walam yufsal lasi fiihi xatman gayra muttasimi. Seydi Hadji Malick nee na ginnaaw ba nga xamante ni am na 2 at, moom Xalimatu Saadiya mii, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na 2 at ca këram. Benn bis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd na ak xale yi di sàmmi. Noonu la daan def, ànd na xale yi dem di sàmmi gàtt yi. Bi ñu demee ba ci digg àll ba, fa la ko Jibril fekk, mook Mikaayil, yol yére yi weex tal, rafet lool, yiw lool, jekk lool. Ñu gis, xale yi gis muy ñuy wax ak moom.
Xale yi xamuñu lu xew. Benn bis daal ñu jékki-jékki rek ñu tëral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xotti dënn bi, di génnee yu tilim yéeg lënd ya nekkoon ca biir yépp di ko raxas. Xale ya daal di fëx daw, xamuñu loolu, ndax defoon nañ ko rey, defe nañ ko agressé. Fekk na Mikaayil moo soppaliku jëmmu nit, Jibril soppaliku jëmmu nit. Yàlla jox leen ndigal ñu def mission boobu ci moom, ndax koo xamante ni yaa war a atte jamono, koo xamante ni yaa war a wax, yaa war a jubbanti, yaa war a indi lën, yaa war a génnee ak lëndëm indi ak leer, bu la Yàlla préparé wul rek musiba am. Moo tax Yàlla dindi dënnam ba, du mer, du gedd, du gaaw a buude, du gaaw a ne ginnaaw, négociation, dialogue, lépp sallallahu alayhi wa sallam doon na ci am dënn bu yaatu. Moo tax mu man ñëpp, gën ñëpp, ëppoon ñëpp jàmm, ëppoon ñëpp solution, ndax daawul mer. Jamono ba nga defee dafa mer rek, keroog lay muuñ muuñam ko rafet googu, dafa la bashasha, wan la bëñ ya, nga xam ne kii dencalu la dara, jàmm rek la la ëmbal, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo la ñu ni xotti nañu dënnam ba ñaari yoon. Xotti bu njëkk bi mooy bi ma may 2 at kër Xalimatu Saadi, te Jibril ak Mikaayil fekk fa xotti dënn ba, génne ci lënd yooyu ma la doon wax léegi. Nee na keroog bi ko Yàlla yónnee it, xotti nañu dënn ba, roofaat ci yeneen. Waaye nag keroog ba mu demee Israël, laylatul Israa, bëccëg wala guddik gàddaay ga mu defoon, guddik rañaan ga, dem ca Sidrat Muntaha, dem ba ca pii suñu borom ya, suñu borom subhaanahu wa taala teral ka fa, jox ka fa julli juróom. Nee na guddi googu itam Yàlla defal na ko loolu. Si daañu ma ne sadruhu, dënnub njool Màkk ba sallallahu alayhi wa sallam, xatamat, kaste nañu ko, yumnal amini, loxo ndey jorub Jibril alayhi salaatu wasalaam, falam yufsala si fii xatman xayra mutashim. Maanaam génne nañ ca yañ ca war a génne yépp, waaye itam dugal ca yañ ca war a dugal yépp, ñu kaste ko ci moom. Moo tax mu man ñëpp, gën ñëpp, gën a tabe ñëpp, gën a baax ñëpp, ëpp ñëpp yërmande, jàpp ñibbi gàngoog, gëm texe gàngoog, joxe am alal, sopp dem alal, bëgg dem àjjana, konte dem safara. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam nee na wa ummuhu ama xamsin radd sayidina ka raddihi qabla xiina shaqi min zaamin. Ama xamsin, ginnaaw ba nga xamante ne nekk na ba mu fa 5 ans nag, Xalima Saadiya indiwaat na yonent bi Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ci kër yaayam ngir mu nuyoo si, comme delloo si gam ko delloo si woon bu jëkk. Ndax bi nga xamante ne Jibril def na loolu, malaaka yi ñoom ñëpp defoon loolu, taxoon na Xalima Saadiya tiit, ndax booba fekk na dëkk bi ñëpp ni nag da ngay delloo doomi jàmbur bala la ci ndogal a fekk, ndax kii kat xam nga ne du nit, ndax yii muy def nii ak nii mu mel nii, boo ko delloowul di nga ci am gàcce te di nga ci am kersa, bala ci loolu dab nag nga delloo doomu jàmbur, delloo ko kat. Waaye mbokk yi ñuy déglu, ñu teg suñu baaraam foofu incha allah ci delloo gi ak fu mu mujjee incha allahu. Bu subaa jàmm daañu wéer génn suñu waxtaan wi. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye moo nekkoon ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.